Am nañ mbégte bu baax mbokk yi ak contentement bu rëy comme ni ñu koy defee saa su nekk. Tey ñu ngi fii nga xamante ne moom mooy Thiaroye, seet si nag le grand champion. Ñoom nag démb ñoo doon bëri démb arène nationale, Ahmed Deme ak Jam Téeri. Ñoom nag ñoo indi woon Ahmed Deme, moom ngeen jàkkaarloo, moom mooy Baye Mandione Senior di rakk ci Baye Mandione. Moom nag wax dëgg Yàlla ndaanaanu làmb la, mi ngi mujj ak Boy Jaxaaw boobu ba léegi toog na amagul combat, coow li bari na. Lan moo waral bëreegul dinañ ci ñëw incha allah, ñëw ci carrière bi, ñëw nag ci coowal Thiaroye du ci mën a ñàkk. Dañ koy bégg rek bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yi parce que magam mi ngi waaj combat moom tamit le 13 août incha allah muy Baye Mandione. Ñu ngi koy bégg bu baax le grand champion. Dama koy bégg rek bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yi ñu dugg ci waxtaan bi. Mbër bégg naa la.
Waaw, maa ngi lay fay Mouhamed, di nuyu waa Caaroy, di wax ala'uuzu bi kalimatillahi taamaati kulluhum min sharri ma xalaqa, di nuyu mondu làmb, xam nga, di nuyu Caaroy bu baax a baax a baax, ndax tey ñun lépp nuñ mel rek Caaroy la. Waaw, ñu ngi lay nuyu di la wax ni yaa ngi Caaroy, waaw, di la déglu nag si xam nga, di la fendi daal pour man.
Yaakaar naa ni démb yéen a ngi doon bëre diir bu yàgg ngeen ko doon wàcc combat bi muy 8 mois. Maa ngi fa laa jógee. Ahmed Deme ñu ngi koy encouragé bu baax. Combat Ahmed Deme bi loo ci jàngee démb yéen a ko indi woon?
Waaw, Ahmed mu doon suma mag, doon suma xarit, xam nga, doon grand bu cool ku nangoo sonn ci mbëru Caaroy, ndax moom xeebul kenn bésam, moo tax bésam démb ay booy rek nga fa gis, ndax tellement que ni mel ak ñun la. Xam nga combat bi gis nañ ni mu demee, Ahmed dafa blessé ba ñëwoon a yàq bis bi, moo tax mu ne day forcer bëre, mais ñun xamoon nañ ne Ahmed baaraam bu ndaw bi doxul. Waaw, xamoon nañ ko. Bi mu demee nag si biir combat bi nag da see gën a gaañu, mais comme avant combat bi mënoon na see bëre nag, ndax sonalu ko woon carrément, mais si biir combat bi da see gaañu carrément. Loo tax combat bi demee ni mu demee, mais ku xam Ahmed, ku seetaan combat yi Ahmed, seetaan démb ni mu bëree, war a xam ne yaa quelque.
Gis nañ combat yi Ahmed mu naan bagaar di bëre.
Waaw, yow fu ñu demee ba Ahmed dem di aniyeeral jam ceeri boo xam ne ndaama la kuus, war a xam ne yaa quelque chose, mais nag mënoon na gën a ñaaw. Waaw, comme te nii la ko Yàlla bëggee, noonu la ko Yàlla defee daal.
Loo koy wax mu Ahmed Deme, ndax fi mu ne bàyyi ak làmb la gis ba xoolee mi ngi naan sax sama tànk bi fi mu ne mi ngi bii mi ngi ci biir làmb, bii mi ngi ci biti.
Non, xam nga rek ay waxi làmb la rek, mais Ahmed ku ko xam Ahmed noonu la néewee ay defet. Ahmed ku xam Ahmed moom dalee bëre ba léegi booy xool ay 3 defet la am wala 4, mais li si des yëpp ay ndam la. Des fois da ngay préparer noo xamante ne doo am jàppale, xam naa foofu moo tax mu wax loolu, mais xam na ne Ahmed ku bëgg Caaroy la, ku bëgg làmb la. Koy encouragé rek, xam nga, koy encouragé war na ko li si kanam mooy dàq daal. Mais comme ay affaire cadre bàyyi làmb, Ahmed commencé gul sax bay bàyyi, dafa teel a bëre rek, mais xale la.
Bi muy waaj combat nag ba si sax si yéen ñi combat bi bari na coow yu ci am, muy sa mag Baye Mandione ak ñoom Xaadim Ndiaye ak ñoom Ousmane Diop. Coowal Thiaroye jamono ñëwoon nañ ci, mais nangu woonoo cee wax. Jamono ji coowal Thiaroye, mbër bi fi am combat rek coow dina am, lu waral
Waaw, cooy Caaroy yooyu noonu, xam nga man mosuma see bëgg a wax te du ma si wax sax nag, mais dinaa leeral lu ndaw loo xamante ni ak sama diggante ak suma mag, ndax Xaadim Njaay suma mag la, Baye Mandione nu ma ne sama mag la pare ne sama papa la, ndax fi ma féete la ak fi mu toll ci man, amaana yu bëri moom moo koy defal, te man gor laa gor, barke alxuraanu karim, te gor gor rek la mën a doon. Xaadim Njaay dégg naa communication man su ma soñoon day bàyyi cooli, Njoon tamit ma soñoon day bàyyi cooli, mais nag seytaane waxul dëgg, mais yàq na xalaat. Dinaa leeral lu ndaw. Man Xaadim Njaay pour te dire seex nañ jàmm nag moom, buñ gisante dañuy nuyoo kafreetaan ma dem ma dem, mais man awma sa numéro Xaadim Njaay, barke alxuraanu karim, groupe moo ñu boole, des fois mu dugg vocal ma déglu audio am. Lenn la wax loo xamante lu ma déranger la si kàddu yi muy wax moom Baye Mandione, muy maanaam may na man dama ko doon woo téléphone di ko wax naan ko jàppaleen Ndione pour mu ñëw entraînement, loolu musul am.
Ah, loolu amul tamul toog ko wax.
Waaw, loolu amul. Non, bu ko waxee tamit amul, xëy na day wax loo xamante ne lu ma neex la rek, waaye man tamit lu ma waxal lépp loo xamante ne lu ma neex la dinaa si taxaw setal sama der, muy lu neex ak lu naqari. Ñoom seeni détail, ñoom seeni détail la. Man damaa judd fekk leen ñuy bëre, am ay jàmm, am safaan, kon du dara loo xamante ne man xale bu ndaw bi ñu ma siy dugal. Su Xaadim Njaay yow laay waxal, suma mag nga, suma xarit nga, booy waxateeg Baye Mandione waxal ak moom rek, mais bu ma si dugalati, muy lu ma neex muy lu ma naqari.
Déet, mag mu toog ni dalaa woon pour ngay xaw ma lu mu wax moom loolu la toog wax ko tam mag la.
Waaw, mag la tamit, mag la. Moo tax mag da nga war a wax yoo xamante ni am na. Xaadim Njaay suma mag la, du ma ko dépassé benn kàddu boo xamante ni, ndax tey lépp lu ma wax rek dañ naan magam lay àndal. Sans comprendre cër bu ma ko joxoon tey, barke Alxuraan, bu ko raw laa ko joxaat tey jii nii. Baye Mandione cër bu ma ko joxoon lu tey lu ko raw laa ko joxaat, mais bu ñuy waxati seeni wax Moom Xaadim Njaay bu ma si dugal, barke Mouhamed. Musuma ko oo téléphone ndax aw ma numéro am sax nekk jàppaleen Ndione, kaay kaay ool Ndione pour ñëw entraîner. Mais détails yoo xamante ay détails ndaw la ak yu sew yoo noonu moo si kenn dugal ndax man kenn xamee ma ko.
Nee na defal na ko lu ne de. Moom Baye Mandione nee na defal na ko lu ne.
Ku wax loolu?
Xaadim Njaay bi ñu ko toogee.
Waaw, mais loolu ñoom ñaar la. Loolu ñoom ñaar la mën naa ne. Waaye man laa la wax, man bu ma tudd si détails yoo xamante ay xuloo la. Man bëgg naa tey bu ñu tudd Baye Mandione Junior, dañ wax Baye Mandione Junior carrière am nii na jël booy bii nii bu ñu tëggee combat bi, loolu combat la. Man foofu laa leen di séntu, mais pas ay wax yoo xamante ni ay luy yàqal wala luy defar. Moo tax ma ne la seytaane waxul dëgg mais yàq na xalaat. Tey imagine tey Ndione bu doon xelam dafa ndaw wala xelam tuuti, mën na ma see créer leneen problème yoo xamante ni mooy loolu. Man na Ndione dañoo rusante te nit koo rusanteel mu ñu wax ko dara si moom pour mu gëm ko day yomb. C'est comprendre détail yooyu daal man bëggatuma see dégg sama tur. Waaw, muy man ak sama mag bu jigéen, ma jigéen tamit moom mu ngi ko si tuddaale. Dëgg la, xaritam la, seq nañ jàmm ak Badou Fall numéro 2. Waaw, ak Badou Fall numéro 2 ñu ngi si tuddaale seen cooyee noonu bu ñu si tuddati. Waaw, ñoon waaw, non neexuma ndax tey man rafetul ñu naan Baye Mandione Junior, xam nga Xaadim Ndiaye mu ngi xuloog Baye Mandione, Baye Mandione Junior am fu muy tourné di wax ak yi naa xam nga loolu neexul. Waaw, damay wax li nga xamante ni moo am rek. Man musuma ko oo téléphone ndax xaw ma sax numéro am, barke Alxuraanul Karim, musuma oo Xaadim Ndiaye naan ka kaay dimbali ñoon pour mu entraîner, musul am.
Moom de nee na moom ku fi am combat Thiaroye fii ñoon maanaam ñoon du la jàppale ci wàllum contact ak yu mel noonu.
Non, loolu waxi xuloo la rek, waxi xuloo la rek. Mais ñun bëri xam nañ bu baax a baax a baax. Ñun booy laa la wax de, ñun kuñ jàppale ñu ngi jàppale suñu bopp, kuñ jàppale ñu ngi jàppale suñu bopp. Ndax tey fépp ku si am combat, ñun suñuy morom, suñu génération ñoo ngi jàppalante bu baax a baax a baax a baax. Grand bu ñu fa fekk sax ñoo teg loxo rek, waaye bu dee ñun moom ñoo ngi jàppalante bu baax. Te ñun tamit xaaruñu leen si dara, sonaluñu leen si dara vraiment. Sans comprendre ndax lamb boo demee ba si dugg yow yaa obtenir damay bëre. Man sama bopp laa, man xooluma ku ma jàppale ku ma jàppalewul, barke Alxuraanu Karim. Ndax man dama jàppale sama bopp ba pare, keneen ku ma si jàppale dañ ma teg loxo. Xale bu ndaw laa nag, mais dama am ñaanu waajur. Man sama papa daf ma ñaanal ba ni mu génne àdduna. Tollu naa lu toog naa lu tolloo 5 at mënumaa fanaan sama néeg, sama papa laa daan fanaanal. Barki Mouhamed, bi muy mujjee génn àdduna dana ma yërmande gi nga am ci man doo musa sonn si àdduna. Kon man amul dara lu may tiit sama àdduna, lu ñëw Yàllaa ko dogal, mais lu ma am dama ko mérité. Di ñaanal sama papa bu baax, Yàlla na ko Yàlla yërëm xare ko aljana, ak sama yaay Ndey Koddu. Di ñaanal sama tante yeeg yëpp yi génn àdduna, xam nga, ak sama mag yi. Di leen wax ni àdduna amul solo. Barki Mouhamed, man dama naan ñaanumaa Yàlla sax làmb ma am si 35 ans di bëre, ndax tellement que dama bëgg def li may def dem sama yoon, ndax carrière làmb yàggul. Kon waxante lu ñaaw xaju si. Wax yi ñuy wax nii nag muy sama mag ba ñoon ak sama mag Xaadim Njaay ñaaw na trop. Barki Mouhamed, amul benn mbër bu ko bëgg fii Caaroy. Billaahi, ndax ëllëg boo génnee dañ naan ah ñii xam nga rek dañ lay dëkkal foo dëkkul. Te ko xam Baye Mandione xam ko ci xol bu rafet. Barki Mouhamed, amul.
Mais Ndione luñ ko xamul lay def léegi, maanaam ci wàllum wax léegi ko wax mu tontu Ndione.
Waaw, xam nga des fois ñoom seen wax yi ñuy wax nii man moo mag fuuf. Waaw, ñun dañoo teel am jëmm rek, mais ay xale ndaw lañ. Amaana ñoom ñàkkul am loo xamante ni kenn na ko wax moroom mu naqari ko, looloo tax ñuy génn di wax. Mais man su ma soñoon ñu bàyyi ko. Man tellement am na saytaane yu bëri yu may woo naan ma may sa grand bi li muy waxee léegi nii nag yow ban position. Waaw, ma ne leen kooku sama papa la, du sama mag. Barki Mouhamed, nit mënumaa jaxase ak moom. Xëy na nag moom xëy na am nañ am ñu koy oo muy déglu, mais man sama diggante ak Baye Mandione xajalutuma si nit. Barki Mouhamed, amul dara loo xam ne ma siy reculer wala ma koy xoolee, mais nit ñoom nit da nga mën a am, nga mën a doon liñ la boole nga bokk si en 100%. Isaan comprendre te man Ndione nekkul ay boole ak li sama deret la. Isaan comprendre amul am na yoo xam ne daal ay wax ay détails la daal. Waaw, man mosoon bu mu ko déglu na concentré wu si combat am, xool nu mu daanee booy bi. Man maa taxawoon ne combat Ndione Bébé Diène neexuma.
Waaw, loolu day waxoon nga ko.
Waaw, maa taxoon wax ko, mais comme te jël na ko pare, ma ko si ñaanal Yàlla may ko ndam. Man loolu amul dara loo xam ne ma ko si reculer, ndax man dama doon ñaan daane su ma soñoon day am combat boo xamante ne bu supérieur la, loolu laa waxoon, n'est-ce pas? Waaw, mais gars yi dañuy jël wax ju ndaw bu ko favoriser di ko yokk, xam nga yooyu amul sens, ñun ay xale lañ.
Ana Ndione fu muy waajee combat bi moom? Parce que dégg naa ñu naan ay géejawaay rek dem di waaj combat te Caaroy ne.
Non, loolu ay détails la rek, ay détails la rek. Ndax mbër moom booy dem din di nga am yeneen xarit yoo xam ne ay mbër lañ, mais bu leen làmboole da ngeen di bëre. Ñun fan yii ñu ne soq ñooy ànd din, loolu garaawul. Te soq tey bu ñu làmb boole woon ñu fay ñu xaalis bu weex tal, Dañuy bëre di ko ñaanal combat mi jëm moo Jackson, Yàlla may ko ndam. Barki Mouhamed, loolu amul benn problème. Li nga làmb li Tyson doon wax rek, sport business la. Boo xoolee lii arrangé na kii, jël ko nga bëre. Mais des fois da ngay yow da ngay doon sa mag, nga am sa mag. Man tey su ma waxul ci Baye Mandione, ci kan laay wax? Mais lu ndaw ñu bëgg koo jël, xam nga, taawe ko, amul sens. Barki Mouhamed, moom xam na bu baax fi ma ko féete. Man tëb naa barrière dem xeex ak mbër, mënoon nañ ma ci aj à vie, te loolu si combat Baye Mandione la, muy combat Baye Mandione Zarko. Ay risques yu bëri ma koy jël si combat Baye Mandione. Is comprendre? Baye Mandione buy bëri ji fii ba Fuuta, saa bu geesoo man lay gis. Amaana ñoo xam ñoo ko gën a jigéen fuuf comme man. Am na combat yoo xam demuñu, fii leen toog, te ñoo ñooy tourné di wax. Amul sens. Ku ne xam nga nit ñi, nit ku ne xam na li ne sa xol. Waaw, mais ndam Yàlla moo ko yor, danga ko koy ñaanal mu daan Bébé Diène jël bu set wicc, na jël na ko pare, kenn mënu si dara. Is comprendre? Mais tey man su ma neexee ne Baye Mandione sama mag la, maa ngi toog ne Baye Mandione sama mag la, su ma soñoon mu jël beneen mbër boo xamante ni supérieur na Bébé Diène, loolu am naa si droit, ndax man damaa war a wax si moom, mu wax si man. Mais jël na ko pare, da nga ko si ñaanal ndam. Mais wax ji gars yi di ko taawee nu ne, man du ma ragal, man du ma ragal. Te foo fekk seytaane day tapet. Barki Mouhamed, lépp lu man fépp fu ma toog wax, barki Mouhamed, jëlal paaka teg sama pour la ma waxoon si laay jaaraat. Mais wax ju bëri kenn xamee ma ko, mais li si des Yàlla xam na, ak li si biir xol yi Yàlla xam na. Yàlla na Yàlla moo tali lu des.
Yal na Yàlla mottali. Baye Mandione nag dafa jël xale borom xaali mbay toogal kër ga, xaw ma siraat mooy ñëw, xaw ma maanaam Boy Kayre toogal kër ga, Bébé Diène ñëw. Te Baye Mandione am na fu mu jaar ak Boy Kayre, combat boobu combat risque la de.
Non, risque la si ba moom Bébé Diène.
Déet, risque la ci Baye Mandione.
Non, Baye Mandione combat bu risque. Yow moom ki ko jàngal bëre lañ wax, moom Baye Mandione daan na ko ñaari yoon. Te Bébé Diène tey ba Bébé Diène tey bu ko Ndione daanee, moom amul dara loo xamante ni Ndione gagné na ko ci. Da koo may chance nii rek, xam naa yërëm ko, dimbali ko.
Déet, ak Ndione fi mu toll ci làmb dafa jël xale koo xam ni moo ko raw ci làmb foofu.
Waaw, dégg nga, mooy moom laa la wax nii, ma ne da koo may chance, xam naa ngir yërëm ko, ndax moom xam naa li tax muy may booy chance, xam naa ko bu baax. Mais comme nañ xool grand yeneen ne si kaw, nañ xool comme ni Baye Mandione di def rek, ndax ñun tey li Baye Mandione defal Bébé Diène, yeneen bëri yooyu du ñu ko defal mukk, du ñu may chance comme ni Ndione di mayee chance. Waaw, mais comme tey nañ jël exemple boobu si Baye Mandione, combat amul dara lu ma ko si wax lu dul di ko si ñaanal ndam.
Wax na de moom Bébé Diène, xam nga fi mu toll nii daa engagé, dem na bitim réew, dem na Suisse xaw ma fan.
Waaw, Europe moom boo fa demee da ngay wax rek, ndax kilim bu la.
Moom laataa muy dem Europe la wax.
Non, avant moom kay waxam.
Avant muy dem Europe Lamine jël na ko mu wax.
Waaw, ay waxi làmb la rek. Waaw, ay détails la nii rek.
Ah, est-ce que jàppul ni moo leen mën tam ëpp leen doole?
Waaye ban man Bébé Diène nan la ma ne man Baye Mandione. Waaye loolu ay détails la nii rek, dañ ko si ñaanal Yàlla may ko si ndam rek.
Bébé Diène mënul Baye Mandione.
Waaye nu ko ma ne yow ñaan yu bëreegul foofu, man mënu ko fa am. Tey su ma jëloon yaawu jaal sax mënaguma ko tànk tooguma si dënnam. Te Bébé Diène nan la ma ne man Baye Mandione.
Mais jàppoo ni moo ko ëpp doole.
Waaye yow Yooyu yëpp ay détails la.
Bébé Diène ëppul doole.
Man maa ngi ñaanal sooma Yàlla may ko ndam. Bébé Diène mënul ëpp Baye Mandione doole si kër ak àdduna. Bébé Diène daama la, Baye Mandione njool la, lépp Baye Mandione moo ko ëpp. Mais dañ koy wax combat bi suñ combat la, na dal tey. Waaw, Yàlla may ko si ndam, mais comme pas ay kii moo mën a kee moo man. Ndax tey su ma waxoon ni tey Baye Mandione moo man, dañ naan magam rakam la rek. Mais dañuy ñaan Yàlla mi moom ndam mu may ko ndam.
Incha Allah. Foo toll yow, koo mu jël boo jaxaw?
Waaw, si sans verdict laa jógee def recours abir kase verdict bi. Booba léegi nag maa ngi déglu, ndax ñu ma waroon a bëree ñëpp xaaj bi am nañ combat, ku si mel ni dig ñoom diggal ak ay gars yi ñoom Jacob. Mais Youssou Ndour dégg naa ay kàddoom, ay message, ay audio yu muy jàllale.
Youssou Ndour man.
Bu lebu gi.
Bu lebu gi.
Moo ngi jàllale ay audio. Nekk audio yi dal na ma nag. Bu dee daam lay wax, da ngay wut promoteur bu tëgg suñ combat, maa la gën a bëgg a bëre ak yow foofu 1500 ma bëre.
Man dinaa la invité ak moom plateau.
1500 ma bëre ak moom.
Youssou Ndour Baye Balla.
Waaw.
Youssou Ndour bu lebu gi.
Bu lebu gi wax ji la war a bàyyi. Audio yi moom mooy dal. Nit ki boo bëggee bëre ak moom da ngay xool promoteur bi nga xamante ni am nga moom connaissance. Combat bi taxaw.
Moom daa bëgg a bëre ak yow nii.
Maa ko gën a bëgg a bëre ak moom foofu, ndax dama koy daan génnaat. Youssou Ndour mënu maa daan.
Youssou gaynde gu mer la de.
Waaye wala paa bu mer nga naan ma gaynde gu mer. Waaw, jàll fële da jël combat bi wut promoteur bu ko tëgg. Pare naa ak ko rek, képp koo xamante ni làmb boole nañu.
Waaw.
Na man awma problème adversaire de.
Nandi Fall nag.
Nandi daa dof.
Alioune Seye Junior.
Barke Mouhamed, noonu duñ ma jël. Seen
La ma waral duñ la jël lan la?
Nandi Fall poulain bu képp doole laa jàpp faxas ko 6 minutes fourrière, moom moo koy doon jour boobu moo ko sànni fële.
Mais li ne ci Fourrière neewul ci Nandi de.
Nandi.
Waaw.
Pas Nandi, pas Nandi laa, pas Nandi.
De du paa de.
Xalaatu
Nandi moom du paa moom.
Baadu Papa Boy Djiné bi mu jël nii moo tax, Papa Boy Djiné bi mu daan moo tax ngeen naan ay Baye Mandione Junior.
Déet, daan na fi ku ne. Daan moom ñi fi daan bari na.
Non, Nandi du bëre ak man.
Du Papa Boy Djiné kese.
Nandi du bëre ak man instant bii nii ndax bu barke Mouhamed Nandi bu ma jëlee dama koy jëmbat, xam nga jëmbat
Jëmbal mooy lan?
mooy maanaam taa nga jeu ay jeu pilifoor ak yooyu noonu. Pilifoor mooy gars yi jàpp diggale rek sànni diggale.
Noonu nga ma bëgg a def.
Waaye Nandi daa dof ba may jël.
Baal Nandi Fall.
Man daal bëgg naa adversaire boo xamante ni sama adversaire potentiel la, koo xam ne 50-50 lay doon.
Waaw.
Mais ne Nandi tey su ma ko jëloon naan Baye Mandione Junior moo man Nandi, loolu favori for fos man la.
Yaag Batista combat de taille.
Batista man boo xoolee samay combat xool ko
Déet, Batista mi ngi prouvé de.
Batista 5 combat la am.
Waaw, est-ce que am na defet moom sax?
Waaw, man xaw ma am na dafa xaw ma
Boy Sadio lu mujjee daan te Boy Sadio côté yi la jóg.
bañu ma Batista de. Mais amaana man sama bët dama ko teg fu gën a kawe Batista, ndax man mënuma chaque jour di tourner di bëreeg ñi nga xamante ni man maa leen raw si làmb. Dëgg la, bi ma duggee si làmb yàgg 2016 laa dugg si làmb, mais mënuma chaque jour di gestu. Cinq combats ma bëgg ñi si kaw ñu may ma chance, ma say sonn. Chaque jour Baye Mandione Junior moom mooy tourner di bëreeg gars yi. Ban mbër musuma may chance bi may bëreeg Ndiaye Tine dañoo dem ba ñun ñaar ñu couragé ñu bëre yooyu, loolu mooy combat.
Waaw.
Booy Jaxaaw maa tourné bëreeg moom na amaana man lañ gënoon a xam Dakar fii booy Jaxaaw ba Yàlla def ci sans verdict. Kon du ma tourné waat nag di jëlaat yeneen booy yoo xamante ni ay 4 combats lañ ma 5 combats, loolu du ma ko def.
Bég naa ci yow.
Waaw, di nuyu tamit waa Thiaré ñëpp, di nuyu sama copain bi Dadi xam nga, ak sama booy ñoom Ahmed xam nga, maam Seydi Imam xam nga, ñoom Talla sama booy, sama mafia bi daal.
Ak taalibe yi.
Waaw, ak taalibe yi, sama booy taalibe yi xam nga, di nuyu ñëpp daal, di wax waa Thiaré di grand yi nañ bàyyi détails yi, amul benn absence, xale yi si ñoom la ñuy xool ndax àdduna yàggut. Barki Mohamed, fi ngay mesurer ak fi ngay génnee àdduna benn la, kon nay rafet ndax tey suñu papa yi defuñu woon noonu. Maa ngi tuum nag bu dee wax ji daa am lu si dëng, xol laay waxee ak li ma gëm ak li ne si man, man du ma tricher. Waaye di ñaanal Papa Kane numéro 2 ba maatee combat Yàlla may ko ndam. Waaw, ndax démb ñëpp xam nañ ne indi na état, mais gan gi tamit da doon nengeñ te moom moo sut gan gee ko sut.
Jéeri Junior.
Waaw, moo ko sut fuuf, day nengeñ di dóor te Papa Kane daama la te mënul daan Pokola ba pare tourné waat ménagère am di ko jox ay troisième avant grand combat, loolu dafa ñaaw trop.
Te waawoon la dëkk. Ok.
Waaw, te ku si ku daan Pokola te xoolal tey Pokola yenn combat lay bëre, moom muy bëre ay troisième combat, kooku spécial la doon bëre wala avant grand combat bi, mais bëgg a bëre moo taxit ñuy def ni ñun Thiaré amuñ jàppale de Mouhamed, ñun suñuy fulay bopp ak suñuy jomi bopp la ñuy demee. Combat Ahmed bi dem bi amul ko si jàppale 50 000 amul. Muy suñu maire bi tamit monsieur Maître Ndiaye, wóor na Alxuraan dama kaa campagne ba mu gagné, leer na booy ndaw yi sax billaahi, mais amul dara lu ñu jàppalee Maître Ndiaye. Avec ça tey avant moo fal amul lu ma waxul Maître Ndiaye, dama amoon numéro ñuy déggante, mais bis bi mu ne Maître Ndiaye gagné na Thiaré laa gëj a dégg Maître Ndiaye. Ba mu toogee ba léegi musuma jàppale dara ak samay morom. Li may wax ni waxul waxuma sama intérêt personnel, intérêt yu mbëri Thiaré laay waxal ñun ñëpp. Nañu jàppale Maître Ndiaye, nañu jàppale bu baax te nawet bi ñëw na instant bi nii Thiaré ñun ne kañ lañ am soxla ñun Thiaré nawet kese, mais bu dul nawet ñun lijjantiwuñu meer ndax gars yi fi dañuy liggéey, mais nawet baa ngi nii ñëw suñu kër yi yëpp day am ndox, ñun suñu kër yi yëpp li ko dalee Thiaré yëpp day am ndox. Kon nag buñ la falee ba yaakaar la da nga war a liggéey li nga xamante ne moo tax ñu fal la. Di la wax ni tamit ñun Thiaré dañoo ful la léegi de, buñ la falee liggéeyoo dañ la fay wàcc falaat keneen kuy liggéey. Wasalaam, jaajëf.
Am na solo, jaajëf.